Commencé nañ li nga xam ne moom mooy liggéey bi ñu war a def ngir defaraat li nga xam ne moom mooy règlement intérieur bi. Ci fàttali, Ousmane Sonko, premier ministre, dafa waxoon ne déclaration politique générale am, balaa mu ko def, il faut ñu defar li nga xam ne moom mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale. Député yi nag jublu nañ ci loolu, tey commencé nañ première partie bi dem na. Ban jàngat nga def ci loolu nga xam ne mi ngi xewu jamono bi ci Assemblée nationale?
Maanaam loolu jàngat la wu gàtt wu neex a lijjanti. Assemblée bu dee ci information yi ma am wér na. Yaakaar naa le 13 prochain lañ koy tas. Bu dee wér na, waaw, 13 prochain bii di ñëw lañ koy tas. Léegi nag bu dee assemblée bu lu ñuy tas la, kon mën naa am ñu defaraat règlement.
Lañ am sañ-sañu tas ko wala ci lañ koy tas?
Waaw, day mel xam nga dafa laajoon avis ci conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel ne ko le 13 boo ca àggee, bu la neexee sañ ko tas. Xam naa du le président bu ko weesu pour tas ko. Kon boobu assemblée mel na ni mi ngi def li mi ngi tiire li ñuy wax ambulance perdue.
Waaw.
Ah nag loolu lépp nag man dama ko yàgg wax sëñ Fallou. Man duma Pastef, duma ci misaal dama cee dool sax, duma Sénégal, dégg nga. Man duma Italie, duma France, man Sonko la. Man duma Pastef, duma Italie, duma Sénégal, man Sonko la. Comprendre? Sonko moom ma doon nag man sañ-sañ bi ma ci am, xalaat bi ma bëgg. Man de bu doon mën a man assemblée bi nit mënu ma faa daa taxaw, dama ko dul def. Waaw, bu doon mën a man du ma fa taxaw.
Lu tax?
Lu journaliste yi wax ñoo xam, lu ma Samba wax moo xam, lu ma Demba wax moo xam, lu nit wax moo xam. Xam nga lu tax? Mu mënu maa ne cim réew ñu dund ci réew ma di as gor set wecc, samay jëf set wecc, ma jëf nag jëf joo xam ne nit mën nañ ko teg ci place di ko waxtaanee, mooy liggéey jaar ci milliard 15 at lancé défi ne musuma lekk seen fukki dërëm, adduna juróom-ñaar kenn waxul ne lii dama jëre. Ay nit dajaloo def benn bloc, benn coalition, te député yooyu ak seeni kilifa bokk ci. Mel na moom amuti doom, mel na moom amuti soxna, mel na amuti ndey, mel na amuti baay, mel na amul ay nawle. Ñu ko def ay plateau télévision, di ko def ay plateau seen YouTube, di ko def lu leen neex, di ko yóbbu feneen, di ko yóbbu, di ko traîner à la justice, di ko brutaliser, di ko maltraiter. Muy même équipe boobu, man équipe boobu laay dem di leen fekk assemblée ak ki ma doon tey te bokkut ak ki ma doon dem. Man maay nangu loolu, man du ma ko def. Lu neex waaye na def. Man benn objectif laay am, mooy li sax sénégalais teg ma fi, man ci loolu laay nekk. Xam nga lu tax? Mooy Sonko, dégg ngeen bàkk fi nit ñi amoon daan ko bàkkee Sonko. Mooy man ba mbir mi tàmbalee am na ay nit ñoo xam ne ay kilifa lañ, boo ma ne ma waaw sawaa ji su bokkulee su ne diw nit kenn du ko wateel, ndax mën naa jëmale nit ci boppam waaye mënu ko jëmale ci kanam, wala mu ne yéen xamu leen li ngeen di wax, li ngeen di wax xamu leen ko. Su ngeen ne yéen Sonko su ne jëm leen ci barab sàngam, man de pas-pas bi ma am man bu ko ñëpp amee. Sëñ Fall, pas-pas bi ma am man su ko ñëpp amee personnellement, man dama gëm ni maanaam bu ne woon jëm leen ci sëñ Fall mii toog ci la ñëpp jëm, bu ne woon jëm leen ci Massamba mii ci la ñëpp, man foofu laa taxaw. Macky Sall dama ko doon bañ bañ bu Sonko ne moon ay ci Macky Sall ma ne ko ay, bu ne moon ay ci Amadou Ba ma ne ko ma ne ko ay. Kon man awma problème maanaam Sonko di teg Diomaye Faye boo xam ni amuñ benn différence. Li ma Sonko wax ci moom laa gëm ci moom, te la mu wax ci moom ba mu ba dee gisuma lu ko dindi. Bis bu set may gis lu gën a wéral ay waxam moom la président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ndax ko dem ba toog ci siège présidence, amu ko fa 4 mois, amu ko fa 5 mois, di wax ne am naa 10 at di xeex ngir mu nekk, ngir mu doon président la, ba tey man ma des fii, ba tey jóguma ci, dañu ma ci. Xam nga kooku as gor soosu kenn mësu koo gis. Gor soosu kenn mësu koo gis ci àddina. Gor su toll ni Diomaye Faye kenn mësu koo gis. Dama bëggoon naa ko téeméer, waaye bu mu ko waxee bëgg naa ko junni. Parce que gis nga nit, xam nga luñ koy fonke kaddu, mais rawatina kaddu goo xam ne jamono ba nga koy wax kaddu googu rek mooy kaddu. Kaddu président de la république mooy kaddu. Kaddu gu jiitu président de la république bu dee kaddu itam doyut. Kaddu gu nekk ci ginnaaw président de la république itam bu dee kaddu it doyut. Waaye kaddu institution en tant que le père de la nation nga wax say wax, nga wax mu waxee ko noonu nag. Kooku Sonko moom moo xam li tax moom mu tànn ko.
Xeex naa 10 ans ngir def ko président.
Ngir def ko président.
Du ma mas a bàyyi li fekk doonu ko.
Man ak moom nag ñoo bokk ci position boobu, man ak moom, man. Sëñ Fallou.
Waaw.
Man lépp laa koy seeral. Soobee Yàlla ak yonent bi, incha allahu taala. Ma bàyyi Sonko nekkul président de la république. Léegi nag.
Waaw.
Assemblée bi ndax ñoom ña ngay defar seen règlement intérieur ak seen règlement extérieur.
Yaa nga duggaat ci assemblée bi, li nga wax léegi ci président Ousmane Sonko warut a dem ci assemblée nationale, warut a jàkkaarloog ñooñ. Mais naka lañ mën a comprendre ñoo xam ne suffrage bi élire président de la république moo leen élire ñoom, Sonko ñu nommé ko, Nga xam ne président moom moo ko nommé, nekkul koo xam ne askan bi ñoo ko élu, ndaka lay mën a ëppalee boppam taxaw ci kanamu député yoo xam ne askan ñoo leen fal tamit?
Voilà, xam nga déjà élire nañ ko. Comme ni ñu élire, ni ñu leen ko élire nañ comme ni ñu élire président de la République. Mais dañoo jalgati loi. Comme ni président jalgati woon loi, su bëggee jaar fu dul foofu dafa mën a jaar. Xam nga ñoom Sonko fi ne nii, constitution moo koy conduire ba guddi tey, mais du assemblée moo ko conduire, parce que règlement intérieur ba Assemblée nationale amatul atte ci Sonko actuellement ci guddi yi nu toll nii. Ba waxtu yi may wax yow, règlement intérieur ba assemblée amagul ci moom sañ-sañu dogal. Constitution bu Sénégal moo ko ne da ngaa war a dem ci député nga def sa déclaration politique générale. Waaye déclaration politique générale boobu nag néew ko ci benn diir nga koy def, wala ci kanam député sangam nga koy def, wala ci assemblée sangam nga koy def. Assemblée boobu nga xam ne tey moo bëgg Sonko ñëw ci kanam, bu fekkee mi ngi discuter ngir defar li ñuy wax règlement intérieur am ngir président Sonko mën a ñëw def déclaration politique générale seen kanam. Baa xam nga ne bis bi ñu defaree ñoom loi, bis boobu ci la ñuy wàññi ne premier ministre bi taxaw na nekk ko assemblée reconnaître, mu reconnaître assemblée, loi yi reconnaître boobu, bis boobu nga tàmbali. Voilà, mat trois diggante bi 3 mois, 2 mois yi ñu ko may, nga xam ne dañu ko maximum ak minimum. Maximum mooy lañ ko wax bu mu wees 3 mois. Assemblée mënatu fi am 3 mois, kon moom tënkatul Sonko ngir Sonko dafa déclaration politique générale. Tënkatu ko. Moo tax ma ne bu doon mën a man li ma yoon mooy même bu ñu ko voté tey mu valable fii ak le 13 seen mandat jeex, ah. Le reste de mandat jox ñu dissoudre leen. Sonko am na yeneen am amaana yeneen sens, même bu fi nekkoon te dissoudre lañ leen. Am na fii ba octobre, novembre, décembre, am na sens pour décembre mu door def déclaration politique générale. Mais le fait que ñoom defaraguñu loi bi, même bu ñu ko defaree tey loi bi, maanaam balaa Sonko deleem di jot biñ ne ko mënuloo ko weesu ba nga def déclaration politique générale, booba day fekk assemblée bi day faatu moom. Bàyyi bi nga xam ne ci misaal, jabaram dafa ëmb, mu am 3 weer mu faatu, mën naa fekk ngéntel doom ja, du ko fekkee. Waaye assemblée bi moom bii fi nekk nii, bu fekkee ne gouvernement bi ñoom farlu nañ ci def la ñu war a def, déclaration politique générale bi Ousmane Sonko ñii duñ ko fekkee. Xam nga dégg nga ku ne Ousmane Sonko bu
Bu fekkee liggéey ñiy liggéey gaawal nañ ko.
Buñ ko gaawalee.
Est-ce que ci diggante bi
Mën nañ ko gaaw ma ne la bu fekkoon dañ ko voté, du tey le 15. Tey le 16. Suñ ko voté le 16, le 16 septembre, ah. 16 octobre, novembre, 16 décembre. Mooy dernière date limite bi nga xam ne Sonko bu ci àggee te def ko, wàcc na loi buñ ko validé woon tey. Te ñoom le 13 bii di ñëw, dégg nga. Octobre bi ñoom ci lañ jeexal ñoom. Bu fekkee gouvernement def na liggéey, président de la République bu leen dissoudre le 13 bi, ñoom dañuy jeexal. Le 13 nag ñoom bu ñu jeexalee, c'est-à-dire mooy ba tey maanaam doom jooju ñuy way déclaration politique générale ci premier ministre, ndaye mi ngi ko ëmb te imbeegu ko, kon bàyyi du fekk ngénte la. Ñeneen la, ñeneen kay lañuy wax, ñeneen ñooñu suñ ci yeggee dissoudre assemblée bi, premier ministre buy def déclaration politique générale ci ñan la koy defee? Boobu assemblée amut ci luñ jëm. Organiser élection, buy organiser élection, assemblée boobu di ñëw nag, Sonko munul jaar fenn ba du fa dem. Boobaa ku ñu fa nekk muy sansam mooy dégg nga ko ne moom bu dikkee dama ko fiirir. Dégg nga loolu léegi, loolu mooy réew, loolu mooy doxalinu réew.
Bu député taxawee ne da ngeen ko bëgg a lekk tamit, loolu réponse la tamit, représailles.
Waaw, loolu sax d'accord naa ci nag. Waaw, bu nag dikkee naa da nga ko bëgg a lekk, effectivement loolu sax njuumte la moom. Maam jàkkaarloo xëy nawle di utiliser baat boobu, d'accord naa. Loolu moom erreur dëgg la. Mais man damaa defee ne man ci li Alxuraan wax te yonent bi wax ko te mu leer, mooy nit ki idfa billati hiya ahsan fa izal lazi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyyun hamid. Nit bu fekkee da ngeen am ay malcontentieux, nga gis na moom ay position toujours day négatif, nee na yow fexeel bay positif, parce que Yàlla daf ne alaykum anfusukum laa yadurrukum man dalla iza htadaytum ilallahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Daane dénk naa leen seen bopp, ngeen xam li ngeen di def ak li ngeen di wax, li ngeen di jàpp ak li ngeen di bàyyi, lépp fexe leen mu jaar ci yoon. Bu ngeen ko defee, yéen ki ne ci lu dul noonu du leen wàññi dara. Yéen li ngeen bëgg ci lu baax yi ngeen ko am, li ngeen di wut ci lu baax di ngeen ko am. Kon du raison ci nit itam diw damaa wax nangam dama ko koy delloo, du raison ci nit. Malgré nag am na ay règle yu organisé loolu ne bu nit waxee nangam def la nangam, ah, man nga ko def lu toll la la def. Loolu fekk nañ ko ci kitaabullah, fekk nañ ko ci ba am ñu bari ñu ko tegtal. Waaye gis nga loolu dafa nekk dañuy wax dañuy alxatu shani ci ñu jàngale balaax, maanaam deuxième position la ci jëf yoo xam ne Yàlla daf na la bu fekkee ne i daa jël soo juróom, bul jël juróom benn, mënoo baale, jëlal juróom ni moom. Wa in xaaqibtum fa xaaqiboo bi misli maa xuqibtum bi.
Fi nga xam ne loolu gënalul Yàlla mooy bi mu ko waxee yonent bi, dafa ne xam nga yonent bi dafa wax, dafa jégg dayoo ci li mu wax moom yonent bi dafa def ne ñii ñi liñ def sama baay rey ko, su ma jëlee bu ma leen jekkoo dinaa leen rey rey gu toll na gañ reyoon xarit, naa leen rey ba def leen nangama nangam. Yàlla ne ko waaw léegi rek nga ci niveau bëgg a fayantoo, d'accord, waaye yow dañoo rey sa baay bu fekkee mënul ñàkk sa kenn rey gis kenn ci seen baay nga rey ko, ñu ko ne loolu sax nag amul solo. Wasbir, bàyyil mu sedd, loolu laa bëgg man. Te ki lay baloo mu sedd, wa maa sabruka illaa billah, kenn baloowul mu sedd ku dul Yàlla. Waaw, wala in sabartum, maa ngi giñ bu fekkee muñ ngeen, loolu xayrul sabirin, dafa gën ci gi toog di muñ, ndax ndaman muñ ku ko dund mun loo ko xam na ko wasbir muñal, wa maa sabruka illaa billah, kenn muñ loolu na ku dul sa Yàlla, ku dul Yàlla sa borom. Wala tahzan alayhim, garawut nii muy demee ngay am ay defat tey yow ëllëg sa morom, wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, wala Abu Sufyaan naan al harbu sijaal, tey yow ëllëg sa morom. Loolu rek moo tax tey jii ngay jàkkaarloo ay noonu di am ay defet, mais defet yooyu sax du ne dama laa jubloo toroxal, dama laa jubloo manqué la, déedéet, ma lay nattu rek ngir mu raxas sax seeni bàkkaar amaana. Kon loolu du règle générale, xat usaani la. Léegi nag li gënal moom mooy bu nit defee loo xam ne wala mu jëflante ak yow jëflante boo xam ne bu leerut la, nga seen li gën a rafet gën a baax nga def ko. Loolu mooy lu ñu jàng, mooy lu ñu xam. Te
Waaw.
Ousmane Sonko dama ko façon am na ñoo xam ne nag waratu leen a fekk assemblée. Réew mi dañ ko war a tabax ci ak nawlonte. Ci ak nawlante mooy ñu woo ñëpp nag ci wax lu baax ak def lu baax. Ñëpp nag mu ci génn kenn. Ñu woo ñëpp ci gont xëy ci lu baax ak gont ci lu baax. Ku ko man ñu nga bokk ci kuréel gi di doxal réew mi, ku ko mënul nag nga abal réew mi ñi naan ñi man loolu ñu di ko doxal. Man loolu laa gis personnellement.
Léegi da nga bëgg a wax ne ci réforme bi nga xam ne ñu ngi koy def ci li nga xam ne moom mooy foofu la ci Assemblée nationale, muy règlement intérieur bi, defar gi ñu koy defar, kon bu fekkee ne dañ ci jublu que Ousmane Sonko mën a ñëw, loolu defar gi amul njariñ tamit.
Am na njariñ, xam nga lu tax mu am njariñ?
Waaw.
Mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale nga defar ko.
Waaw.
Ba mu premier ministre ñëwee, mën na def déclaration politique générale, loolu baax na. Waaye ñoom ñi koy defar nii mën naa leen bañ a amal njariñ, te man bu doon mën a dinaa fa dina amal njariñ, ndax itteelu leen ñoom ñu koy defar nii, ndax ñoo ko yàqoon. Ñoo ko yàqoon.
Waaw.
Ñoo ko yàqoon ngir seen intérêt bopp. Kon buñ koy defaraat, xam nga lu tax ñu di ko defaraat? Ngir seen intérêt bopp. Ñoo ko yàqoon ñoom ngir Macky Sall ngar daj ñu wuuf pouvoir bi. Di xool ndab li, di xool kenn ku ne tibboo tibb nu mu toll, bala ngaa seex wan ko mën na sexal, bu ëppee mën la wàññi.
Waaw.
Boo tibbee te wula tibb wa ilaa yéen wula tibb mën la tegal. Ñoom ñoo ko wote woon ngir seen leader am position yu dëgër contre le Sénégal ngir mën a am troisième mandat. Ñu loolu tax ñu dindi woon ko.
Waaw.
Bu ñu demee ba nag ba di ko defaraat, xam nga fi ñu ko teg? Nañ am Ousmane Sonko man koo toroxal. Nañ am Ousmane Sonko ngir man koo néewal doole, nañ ko am ngir man koo brutaliser. Bu fekkee loolu ñoo tax ñu ko defar, man Ousmane Sonko li tax may nangu ngir jàkkaarloo ñoom, li tax ñu ko nangu te mën a ñàkk nag maam ci pexe politique nag dëgg la. Am na ay loi, am ay règle aussi. Loi yi ak règle mooy lu tënk Sénégal, waaye itam politique, politicien loolu comme mën a doon ku ne war nga ko def. Seydina Abubakar Siddiq bi Yonent bi nelawee la mu wax Babacar leen rek la. Yonent bi mënta politique parce que du politique, ndax ak lantinoor rek la, amul problème ci mbir yi. Dégg nga, nit day jaar ci ginnaaw néegam yor gànnaay ba ne bu génnee ma rey ko. Jibril ne ko pëkk pëkk, mu yeewu, mu ne ko diw sàngam tudd sàngam mi ngi fii sa ginnaaw néeg, génn teem rey la. Yonent bi ne ko nu may def? Mu ne ko xalaatal ci sam xel Yàlla tabaxal la xaj, nga xiir ko xaj bi, xaj bi ne jon mu dem tor ay siisam daal di disparaître encore. Yonent bi def noonu. Ni day dikk di ko tëru, mu def nii loxoom, ab xaj jaar ni daa di rey nit ki, xaj bi daal di disparaître. Nag Babacar nag ma loolu mënuma ko, man xam nga lan laa man, politique rek laa man, calcul mbir yi di dox ci xel nit ñi pour orienter situation yi ngir mbir yi dox jëm ca kanam, problème bañ a. Ko loolu nag li koy maye mooy toog di xalaat.
Parce que man du ma yónnee.
Parce que du ma yonent, xaw ma la xew, dañ ma wax rek laa mën a jàpp. Léegi aussi en tant que le PM na xalaatee noonu. Xam nga gis nga fii Sénégal, man de li ma xam naa man moom moo ma ko gën a xam. Man li ma jàpp itam moom moo ma ko gën a jàpp. Maa gis nga sëñ Fall, nit bu fekkee ah ngaa ne cim réew ci situation yii ñu fal la ci ba tey wuti woo ak kenn ak réew mi, dama mi nga xam ne maa ne ci sur le terrain te waxoon na leen gars yi premier tour lañ leen di gagné. Mooy dama fréquenté terrain bi ak Salway. Actuellement Touba gi gis nga amoon nañ fi daanaka combien, xaw ma 82% xaw ma la ñu waxati.
Waaw.
Am nañ ko wallahi bu élection amaatoo ñu am 90%.
Parce que waaw, parce que ñi doon am ci ñoom du ñoom dimbale nañu ñoom ci seen i discours ak seen doxalin. Ndax ñu dañoo mas a taxaw, am na ñu bari ñu may woo après ne ma man de seen waa ji Jomaay gis naa ko. Ah, man de mi ngi dal sama xel. Man de ni mu def sëñ Muntaxa moom dal na sama xel. Man de ànd na maa moom, mbooloo bu dul jeex laa am ci loolu. Kon déjà kooku mi ngi lay dimbale. Aussi itam lim ñu gën a dimbale mooy président Sonko. Gis nga seen
Tey maa ngi ànd ak.